Sénégal émergent et pour un Thiès émergent. Donc voilà en gros, et aussi on a un parcours de vie qui sera fait par le doyen Dakha Kanté, qui est vraiment une icône ici à Thiès. On ne peut pas parler de Thiès sans pour autant parler de Dakha Kanté. Vu ce qu'il a fait et ce qu'il représente, on va parler de lui pour que les jeunes prennent exemple sur lui, vraiment pour avoir une ligne à suivre, une bonne conduite pour réussir. Je crois que pour ne pas monopoliser la parole, c'est en gros ce qui nous a réunis ici. Et vraiment, on remercie tout le monde, surtout vraiment. Thiès est un pilier. Ñoo ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di wax ne ñun tey dañoo kontaan. Excusez-moi, di wax ne ñun dañoo kontaan tey, vraiment dañoo kontaan ci daje bi, ndax daje la moo xam ne daje jàmm la, daje teraanga, daje weccoo xalaat, daje partage. Fii ñi fi toog ñëpp ay nit doomu Thiès lañu, am ñoo xam dëkkuñu sax Thiès. Loolu mooy wane ne waxtaan dafa baax, échanger dafa baax, te bu ñu bokkul woon objectif, bokk bëgg-bëgg, bokk yéene, lii du am. Te dialogue en humanité nag, lii mooy ko tax a jóg, mooy maanaam yaatal, wàcc suñu bopp, ñun ñëpp ñu yem, ñun ñëpp, amul kii kilifa la, amul kii Yàlla dafa néew doole. Fii mënoo xàmme kan ak kan soo leen ko waxul. Te loolu la ñu bëgg, nit ñi ku ci nekk yëg sa bopp société bi, kenn bañ a am xeebaange ci sa bopp, wan ne ku nekk suñ la dégloo rek mën nañoo jëriñu ci yow. Ci biir loolu ñu daal di ne nag ñun comme Thiès lañ ko defee, dañuy wut ay thèmes yoo xam dañ ko mën a waxtaanee, ndax ñëwuñ fi rek pour kaf ak ree, mais dañoo bëgg waxtaan pour jëlee ci loo xam ne c'est du positif. Léegi ci lañu xalaatee dañuy def un thème central tuddee ko Thiès pays du développement. Thiès pays du développement, li tax ñu def ko, parce que Yàlla dafa def ne Thiès dafa am ay koom-koom yu fi nekk yoo xam ne kenn mënul wax Sénégal jërë développement Sénégal te waxuloo ko, ndax am nañu aéroport bi, am nañu ay quai de pêche comme muy nekk Mboro, Kayar et Mbour. Yàlla def na aussi am nañu ay université, autoroute bi ñëw na ba Thiès, booy dugg Thiès ngay jaar, booy génn Thiès ngay jaar. Kon kooku Yàlla li mu fi def kenn mënu ko dindi. Yàlla tamit def na ne vraiment suñu biir jotaay bi Yàlla boole ay nit ñoo xam ne bokkuñu appartenance politique, mais dañoo bokk gëm-gëm muy defar Thiès. Loolu tax tey le maire Aliou Sow mi nga xam ne moom ci mi ngi ci beneen parti, man ma nekk ci beneen ak keneen ak keneen, ñu mën a toog waxtaan. Fii amul appartenance politique, mais dañoo bokk objectif, bokk gëm-gëm muy defar Thiès. Te ci biir loolu wax dëgg Yàlla waxtaane nañu ci environnement bi, maanaam gàncax gi ak ci njàngale bi. Gis nga fi étudiants yaa ngi fi, élèves yi, des professeurs ak nit ñu am xam-xamam, seen xam-xam màcc ci environnement, ñoo tax tey waxtaanee ci thème yooyu. Ñu nar a waxtaanee aussi ci entrepreneuriat féminin, ndax kenn mënul dem ci jigéen ñi demuñu. Ñun jigéen ñi, ñun comme on dit, ñoo ko yor, jigéen ñoo yor léegi, ñoo téye kër yi, ñoo téye dëkk bi. Donc ñu bëgg xool tamit jigéenu Thiès nan lañ mën a def à travers dialogue ba gën a suqaliku, gën a gis seen bopp ci développement Thiès, ndax li fi nekk nag war nañ cee gis seen bopp. Ñu bëgg waxtaanee aussi ci mbirum immigration, maanaam tukki bi, comme ni ma ko waxee léegi ci tubaab bi. Tukki tekki am na, toog fi tekki am na. Dañoo bëgg xale xam ne fii am na dara, bu ñu toogee gëm ko dañ ciy génn. Tukki bi léegi ce n'est plus évident, ndax Yàlla def ak léegi l'outil informatique jaratul sax léegi nit di soreeti, ndax loo bëgg a xam ci bitim réew di nga ko xam te doo fi génn. Donc suñu toogee fi gëm suñu bopp mën nañ cee génn. Ñu bëgg tam ci bis bi, ci journée bi, woo ci ñu mel ni suñu papa Dakha Kanté, mu nekk une icône ci Thiès, pour mu ñëw ñaaxat suñu ndaw ñi, ñu gën a am jom, gën a am ndëgër laay, gën a am repère. Nga xam ne suñu xool, suñu waxee ñu déglu fi mu jaar bi muy ndaw ba fi mu toll nii, defe naa suñ ko dégloo ni ñu ko war a dégloo nañ ci am njëriñ. Di sant tamit nag suñu partenaire ñuy jàppale, vraiment di sant suñu monsieur le maire Aliou Sow mi fi nekk ak yeneen maires yi, le président du conseil départemental monsieur Yankhoba Diattara, le président Ali Lo vraiment bu Taïba Ndiaye bëggoon fee nekk, mais Yàlla def mënu woon ñëw, dafa am yeneen obligation, mais yable na, jàpp na ci. Di def nag mention spéciale vraiment au maire Babacar Mbengue Hann Bel-Air. Tout ce qui est t-shirt fii moom moo ko fi indi. Daanaka bu ñu nee xawee sax nit ñi naree lekk sax ba suur tamit loxo dugg na ci bu baax. Te loolu mooy partenariat bi ñu bëgg. Yëf yemul rek Thiès, comme je dis. Loolu ouverture d'esprit dialogue yi mooy loolu, ñu tas ko. Dakar ñëw jàpp ci, Saint-Louis mi ngi fi, Diourbel mu ngi fi. Loolu mooy dialogue, parce que ñun Sénégal kenn mënu koo xam ñaar, ñoo ko bokk. Thiès nag dañoo Ci journée bi ñu am ci njëriñ, ñu bénéficier wu ci, ñu xam ne vraiment ci dialogue yii nii dara tënku na ci.
Kii na wàññi musique bi waay. Ah non.
Mooy li ma doon wax, le président dafa bëggoon dajale l'opposition ci waxtaan, ñu jëlee dialogue national. Ah, ñun de defe naa ne ñu ngi ci yoon bi. Lii fi jóge tey, kenn xuloowul, kenn merul, kenn frustré wul. Suñ ko defee nii, ñoom ñu xool ci li defee ko noonu, def naa dinañ am dëkk bu dal, dëkk bu am jàmm, dëkk bu naat. Defe naa.
Loolu moo doon esprit dialogue yi, loolu moo ñu fi boole tey ji. Vraiment ñuy remercier ñi fi nekk ñëpp, ñu ci jàpp, coordonnatrice nationale du dialogue Fatou Boye, ndax ñoom ñoo ñu tette, ñoom ñoo ñu wan yoon bi. Waaw, ak le doyen Aliou Seye. Ku lim sax da ngay juum, mais am na ñoo xam ne boo nekkee ñoom ci liggéey, buñ la wanee yoon tette la, da ngeen koy mooy li nga wax rek, repère lañu, ay repère lañu. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm, vraiment di jéggul tamit ci ngelaw gi ni muy demee nii, mais mbirum Yàlla la, alhamdulilah.